Ak teewlu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, salaamaaleykum mbokki taalibe yi. Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou moo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi nekk yëpp, di leen fàttali ndigal lu jóge ci Seex Muhammadul Muntaqa, muy bisub xasida boo xam ne dañ koy def ci jumaa ji, incha allahu ajjuma bii ñu dëgmal. Mu ci soññee soññee bu yaatu, ndax kenn ku ne xam ne ni Sëriñ Muntaqa yitteem yëpp mooy lu ñuy dimbali rek. Kon nag ndimbali ñëwati na, kon nee na kenn ku ne jekk. Nee na fépp fu jànkatub xasida nekk, moo xam na nga koy durus, mi ngi sonn ñëpp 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 ñu teel a ñëw ci àjjuma ji. Moo xam na nga koy yëkkati di ko rajas, mi ngi soññi rajaskat yëpp yëpp yëpp. Nee na nga def ko muy seen yitte, ñu bokk def ko muy seen yitte. Bari nañu jàppoon ay bis yu dajeek bis yooyu, waaye ñëpp fomm nañ ko ngir ndigalu Seex Muhammadu Muntaxa ji. Jànkati aw yi it mi ngi yóbbante ci Sëriñ Fallu Njaay, Sëriñ Xaadim Géy ak ñi seq liggéey boobu bépp, ñu waajal ko. Kenn ku ci nekk fa nga daa dal xam nga ko. Nee na mi ngi soññee soññee bu yaatu. Kenn ku ne na ko waajal ci xéewal, kenn ku ne na ko waajal ci sa doole. Kenn fu nekk fa nga daa féete xam nga ko. Kenn bañ a ëpp fa séef, ndax suñ ndimbal la, suñ njariñ la, te ñëpp maase fasal ci seen Muntaxa mu yàgg fi téwér. Jërë ngeen jëf, na ñëpp tàllal.
Jasaaka rabbuka fi daarayni yaa hamsa xayral jasa an rabbuna wa amsa. Jasaaka rabbuka fi daarayni yaa hamsa xayral jasa an rabbuna wa amsa. Jasaaka rabbuka fi daarayni yaa hamsa xayral jasa an rabbuna wa amsa. Sikran sakoran amsatu rasolo wa sayxuna alxadimu tarasolu.